Yoo xam ne yow xalaatu ko def sax, waaye yow yaa ko jéem a tekkil sa bopp. Koo xam ne nit Yàlla nga ko jàppe, nga dégg ñu ne daanaan sàngara, nga ne ah loolu da koy wàññeek leer rek. Xam nga loolu yaa ko tey, loolu yaa ko tey, yaa gën a tey ne loolu ak mooy Yàlla la. Waaw, lu mu def ci bàkkaar lu ne nga ne ah loolu daal nun daal bàyyee boonu noppi rek, ñooñu seen xamuñu seen i mbir, ñooñu du nitu kese. Xam nga yaa ngi jéem a not xel mi, xel mi mi ngi doon jéem a fudd di jéem a analyser, mais yaa ko najaat ci suuf ne ko tëddal noppil. Waaw, yaa ko najaat ne ko noppil. Kon nag xel moomu lañ war a dundalaat sunu xel yi nag, war a yeewuwaat, ndax ñu yeeyoowaat su ma radad asfala ahsana taqwim ji Yàlla waxoon ñu mën ko yeeyoowaat. Kon xel yi ñu rey nde alquran ak sunna moom toujours mi ngi fi di leer, moom mi ngi fi, mais xel yi la ñu jëlul utiliser ko fab batterie boobu muy alquran ak sunna ji def ci. Waaw, fi ne li ma doon wax lépp batterie la bu ma doon joxe, mais gaa ñu bari seen ampoule fii la ba dañ ko lakk, ba suñ ci defee ampoule bi du tàkk. Waaw, mooy xel mi la ñu xas tëj ba nangootu a jël dara, loo wax lu ne ñu ne loolu daal nun xamuñu nun demee nun daal bay boonu topp seen gannaaw rek te muñ. Loolu kon li koy saafara mooy delsiwaat jëlaat aqida, muy pas-pas. Buñ ko bëggee jël, buñ ko sukkandikoo ci gént, buñ ko sukkandikoo ci lenn, nañ ko delloo ci alquran, jële ko foofa. Buñ ko fa jëlee ba noppi nag, pas-pas boobu nuñ ko war a jëfandikoo, nañ ko jànge ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat da ngeen xam ne yonente bi dong mooy benn nit boo xam ne da nga dem yowmal xiyaam, Yàlla laaj la noo dëppoo woon ak moom ak noo joyoo woon ak moom. Keneen comme mën a doon, Yàlla du la laaj loolu, ndax keneen comme mën a doon mënoon ngaa dund ba faatu du ngeen daje, wala mu njëkk laa dund ba faatu du ngeen daje, te Yàlla du la ko laaj. Wala koo naw ci diine ba jàpp ne kooku ku ko xamul fi mu ne doo dem àjjana, mbir yépp ci moom la war a mën a jaare. Beneen waaye ngi ci biir àdduna bi di dund l'islam, jàng alquran, nekk nit ku yiw ba faatu te mës ta dégg tur waa jooju, kooku loo atte ci moom kon? Sa waa jooju loo atte ci moom kon? Kooku kat jàppoon ne ku ko xamul du mën a jàll. Yonent bi dong mooy benn personnalité boo xam ne ku ne ci biir l'islam te xamoo ko, xamoo woon ak njubam, soo demee moom doo gindiku. Keneen ku mën a doon nag ku jamonoonteeg moom, Yàlla baaxee la ci moom, mu doon woote ci biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jaar ca lam doon woote, loolu sa xéewal la, ndax jegeñal na la mbir mi. Maanaam yonent bi yow xawoon na laa sori, te xëy na say moyen jàng mayu la nga mën a xam lam doon dund lépp, am ku ko jàng di ko jëfe, di la ko jàngal di ko jëfe ci sa kanam, nga ànd ak moom, loolu sa xéewal la, sa tuyaaba la. Ka ko def feneen def ko feneen. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy gindi nit ñi, maanaam ñu def nattukaay bi daal muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñetteel bi itam ñu jàpp ne lépp loo xam ne dafa laal pas-pas wala mu laal wàllu jikko, jullit waru koo jéggi fenn ci ku gëmul Yàlla. Bokk na ci jullit ñi li leen gën a sànk fi mu ne, lu laal pas-pas mooy nu ñu war a doxale àdduna, te loolu dafa laal pas-pas, ak nu ñu war a yare nit ñi, loolu dafa laal wàllu jikko, loolu ñu koy jëlee ci koo xam ne dafa gëmul Yàlla, loolu mooy li nga xam ne day yàq seen pas-pas moom itam. Te Yàlla dane woon in tutiu allasina kafaru yaruddukum ala aqabikum fa tanqalibu xaasirin. Koo xam ne dafa gëmul Yàlla, saa boo ko toppee lu tuuti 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 ci lim lay woo, dana la pousse di la delloo, di la arrière, di la arrière ba nga defaat yéefar te doo ko yëg. Te loolu mooy liñ ñuy def fi mu ne, ñi gëmul Yàlla ñi ñuy jëflanteel, ñu ngi nuy pousse di ñu delloo ndànk-ndànk, di ñu delloo ndànk-ndànk, foofu la ñuy dellu ba mujj nekkaat ay yéefar te duñ ko yëg. Boo seetee wàllu col yi ñuy sol léegi, ay at ci gannaaw rek kenn xalaatul woon ne nit ki dana mën a sol loolu. Dem nañ ba miin yooyu ba fi mu ne nangu nan loolu, fi mu ne leneen ci kanam moo ci desati kay. Noonu la ñuy gën di puus, di gën di puus, di gën di puus ba day mujj dara ci santaane bi l'islam duutuñu ci jaarati. Tax ñooñu nee na duñu mën a d'accord ak yow li feeg bàyyiwoo diine ji complètement, fekk leen ci liñ nekk. Maanaam nga naan man julit bu moderne la, julit la, waaye man damaa bokk ci parti sangam, man damaa fekkee fu ñuy naan sàngara, man damaa joxe loxo, man damaa lu ne nga ne mën naa koo def, ndax bëgg ñooñu encaissé ci seen biir, boole la ci nit ñi. Ñooña loo gën a def ñu loola topp sil, topp sil, topp sil, boo gën a ñëw mu baax, ngay ñëw di ñëw ba wàcc sa diine complètement nag. Moom la ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum qul inna hudallahi huwa al huda. Ñooñu nga xam ne ñooy yahud yi ak nasaraan yi, te yahud yi ak nasaraan yi nañ dañ jàpp ne jamono yonente bi dong la fi yahud ak nasaraan nekkoon. Ñaari tendance yooyu ba léegi ñoo ne ci àdduna bi, ñoo yor ñaar yooyu, yahud ak nasaraan yi ñooy ñaari kuréel yi séq àdduna bi ba léegi. Mooy ba ko Yàlla waxal boppam booba nit ñi sax xamaguñ ko woon. Yàlla ba muy tudde naan sharqiya ak xarbiya, booba nit ñi baat bi ñuy wax léegi xamagul woon. Te àdduna bi fi mu ne séddale nañ ko ñaari xaaj, ne nii mooy waa sow te mooy nasaraan yi, lii mooy waa penku te mooy yahud yi. Amérique ak ñi bootu ci moom ak ñi ànd ak moom lépp ñooy ñaar, ñoom la ñuy tuddee waa sow. Union soviétique ak ña bootu ci ñoom lépp ñoom la ñuy tuddee waa penku. Ñooñu boo ca seetee ñee ci seeni xalaat ci yahud yi ci nasaraan yi la sosoo, ñee boo seetee seeni xalaat ca yahud yi la sosoo. Kon li Yàlla ne woon nooru samawaat wal ard moom ci Yàlla lay jóge, waaye du nekk la sarqiya wala xarbiya la waxoon boobu. Baat boobu ba ñu jëfandikoo terme yooyu kenn xamul woon ne dana dem ba jamono séddalikoo ba ñaari kuréeli àdduna bi tudd yooyu. Mu ne jullit nag yow waroo cee bokk fenn, bul dëkk sow, bul dëkk penku, dëkkal ci nooru samawaati wal ard yow. Waaw, loolu kon foofu la jullit di war a dellu, jàpp ne amul dara benn tëralin ak luñ ko rafet rafetlu mu war koo mën a jële ci ku gëmul Yàlla, war koo mën a jëfandikoo. Léegi nag gannaaw bu ñu leeralee pas-pas yii ba noppi nii, nga xam ne bu ñu seetee ku datt sa bopp ñun ñëpp daanaka condamné nañu ci biir. Ndax dellu gi nag day tekki ne maanaam nit ñi, ndax tam julliti Sénégal bu ñu waxee li nga xam ne moo am julliti Sénégal yépp fi mu ne kenn ku ci nekk am na fu muy adressé wu, am na daara joo xam ne ca la adressé boppam. Yooyu daara rek laa koy tudde, école la rek yu ñuy jànge.
Daara ja rek loolu waru ko mën a teqaleeg moroomi jullitam yi ci des. Maanaam fi mu ne jullit ñi teqale ko gi ñu teqale ko ci biir Sénégal, bu ñu wax ne tarixa yi moo leen teqale wala tur yi ñuy tuddoo moo leen teqale, mais pas-pas yi moo leen teqale, pas-pas yi ñoo bokkul. Mais su fekkoon ne tur wi turu kaw dong la, turu école rek, mais nga mel école sangam laa jànge ñu di la ca adressé rek, kee jànge école sangam ñu di ko ca adressé, te li ngeen doon jàng di benn, loolu fu ngeen daje da ngeen mën a ànd. Mais su fekkente nag tur wa léegi leneen da koo lal, beneen pas-pas da koo lal bu bokkut, loola mooy li nga xam ne moo indi juyoo ga. Te jullit moom Yàlla jullit rek la ko tudde woon. Millata abikum Ibrahim huwa samaakumul muslimina min qablu, tudde woon na leen jullit bu yàgg. Wa fi haasa li yakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnas fa aqimu salata wa atu zakat wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Yàlla dafa waxoon ne yi diine Ibrahima laa leen jaaroo, te Ibrahima moo leen tudde woon jullit bu yàgg. Jullit moom jullit rek ngeen tudd, mooy ku jébbal boppam Yàlla. Kon nag jaar leen ci santaane Yàlla te jafandu ci moom yéen ñëpp. Yeneen tur yi nga xam ne yaa ko dàkkental sa bopp yépp, jullit moom jullit la tudd. Li ci des nag aw sant la, aw dàkkental la. Dàkkental nag moom fu ne nit mën na faa dàkkental boppam. Dàkkental yooyu bu fekkonte ne pas-pas lalu ko du juwee la jullit ñi. Ndax xoolal ci jamono yonent bi am na ñu ñu daan dàkkental naan kii ansaar yi la, waa lansaar la, ñu dàkkental ne kii waa muhaajiroon la. Ndax loola juweele woon na leen wala teqale woon na seen diggante? Benn pas-pas lalu ko woon, tur dong la woon wu nekkoon ci kaw, tur dong la woon wu nekkoon ci kaw, mais benn pas-pasu l'islam lañ doon dund, te dañ naan kii waa lansaar la, kii waa muhaajiroon la, te yàqalu leen woon dara. Kon tur yi ñuy adressé woo ngir école ya ñu jànge, ndax kenn ku ne am na école boo xam ne foofa nga jànge, nga jël turu école booba di ko adressé woo, loola waru laa tàqaleeg sa moroomum jullit moo xam ne daa génn ci benn école, bu fekkente ne la ngeen jàng benn la, bu fekkente ne la ngeen fas benn la. Waaw. Kon li muy tekki mooy dana posé wu benn question, ndax day tekki ne kenn mën naa dellu ci pas-pas ci l'islam bu wér bi, ndax dellu ci il faut day laaj sant yii, maanaam dàkkental yii ñu doon dàkkentaloo ci réew mi, nga xam ne dañ naan diw jullit la waaye kuréel sàngam la bokk. Ndax balaa mën a dellu ci pas-pas la, pas-pasu l'islam bu wér, dafa dindi sant woowu complètement, wala sant bi mën na cee des tem continuer nekk ci biir l'islam. Loolu bu ñu ko seetloo, man jàpp naa ne war naa mën a nekk, war naa mën a nekk ci biir l'islam bu wér, te sant bi bu ko neexee ndeg bëgg na ko ci mën na koo bàyyi, ndax sant dong la, dàkkental dong la. Loola ni muy demee mooy ñi nga xam ne ñoo fi jiite daara yi fi nekk yépp, këri daara yi ñuy topp, kenn kun ci jamonoonteel ñun amul. Nit nag su demee ba jëmmam faat la, raw la, léegi la des ci topp ko, lu ca gën a dëgër ay mbindam moom amul léegi, lu ca gën a dëgër mbindam amul. Même ko naan la gisoon naa ko, roy naa ko, wala moo nettali woon nangam ak riwaayaat yoo xam ne kenn xamul wér na wala wérut, waaye la gën a wér yow lu la waay wax yaa ngi ko war a natt ca moom la mu bind. Léegi kon borom daara yooyu ñun ñëpp faat nañ ñu gisatuñ leen. Léegi li muy tekki daara ju ca waay nekk su ko bëggee topp dëgg dëgg dëgg, mbind ya kooka bindoon ca la war a dellu, waaye wër ta xool ña war na ñoo présenté daara jooju ci jamono yii ñuy dund, waru leen a xool. Te mbind la kooka bind la war a dellu, natt ca boppam, su fekkente ne dëppoo nag l'islam mu jël ko ba noppi adressé wu daara jooja ndeg moom la bëgg adressé wu. Su ko boobaa dana mën a nekk jullit bu wér, te du tee dana garder dàkkentalam woowee nga xam ne moom la yoroon. Ndax itam ku ne nit ñi doo leen mën a delloo ci l'islam lu may génnuñ ci seen dàkkental yooyu, dàkkental woo leen génne dugal leen ci weneen. Fi mu ne dàkkental woo leen génne rek dugal leen ci weneen. Fi ne boo nee kii léegi duutu nangam nangam la rek leneen lay tudd. Gannaaw dàkkental yu mënta ñàkk nag, mën nga koo bàyyi ci biiru dàkkentalam ba noppi defar ko, defar ko ne mbir mi benn rek ñu bokk ko. Waaw. Waaw. Léegi ko loolu dinaa ci jël rek ñaari misaal ci loolu ma la wax ne daara yooyu ci seen borom la ñu war a dellu. Ku ca dellu jàng la nga xam ne moom la ñu bindoon te bañ a xool ñi leen présenté la ñuy doxal, da nga war a mën a dund pas-pasu l'islam bu leen wér te doo ñàkk sant woowu. Dinaa ci jël ñaari daara ci misaal rek, lu mel ne ki daara yi Cheikh Ahmad Bamba, lu mel ne ki daara yi Alaaji Malick Sy. Ñooñu boo delloo ci seen i bind da nga gis ne ñoom seen daara nit ki mën na caa nekk. Waxuma ñoom lañ doon jëf, man xaw ma ko ndax jëmale wunte ñoom. Li ñu concerné ci ñoom fi mu ne rek mooy li ñu bind ñoom, donte ñoom li ñu bind dafa wëlbati ko condamné leen nit, loola ñoo xam ne ñoom ñoo ko bind. Waaw, kon lañ doon jëf ñun xamuñu ko ndax fekke wuñ ko, mais li ñu xam mooy li ñu bind ñoom. Koo ci dellu ci li mu bind nag, li mu wax mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom la doon woote, moom la doon toppalu. Yow kay kon soo nekkee ci loolu, bu la neexee nga nekk ba noppi adressé wu ne ci école am laa génne, loola du la wàññi dara bu booba. Bu dee ci ku mel ne Alaaji Malik ci téeréem bu ñuy wax Kifaayatu Raaxibin, soo fa demee da nga fa gis mu naan wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kasa ittibaau li si yati min al umami laha al alaamatu qaalu inna azamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati al umami wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata al muxtaari taxtanimi. Ok, leer na. Mu ne lu war la lool ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam te sopp ko. Topp itam nag képp koo xam ne da ngaa jaar ci yoonam woowu. Nee na ki ci jaar nag bokk na ci mandarga yi ñu xamee ku ñu war a topp, maanaam boobu da ñoom dañuy définir qualité ku ñu war a topp. Nee na kooka mooy kuy jëfandikoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nit ki wërta topp kenn ci bànneexam wala topp kenn ci koo xam ne gis na ne mi ngi juyoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam lu mu dolli ci diine la wala lu mu ca yokk la. Kon Ku nekk ci sunna jafandu ca, bu fekkente ne da nga daan adressé wu ca daara jooja, mën ngaa continuer di ca wéy te xam ne ka sosoon daara ja moom loolu la doon woote, sant wa kon mën nga ko continuer jàpp. Te ku ca gëstu gëstu yu leer ci moom da nga ci gën a am ay tegtal yu leer. Waaye ci daara yi si Ahmad Bamba ji nga xam ne moom man ci laa génne, ci lay gën a mën a joxe ay firnde yu leer ci loolu. Yeneen daara jee ca des ña ca génne mën nañ caa gëstu lu leer xam ne borom ci loolu la doon woote. Waaye ji naa leen jox ay firnde yu leer ne ngeen bañ a natt li nit ñiy dund ak ñi ciy adressé woo ak ñiy wax ne ci école sàngam laa génne. Ndax bari nañu génn école bokk école te tolloo wuñ. Da nga gis benn waay taxaw ci mbedd bi, boroomu Mercedes romb ko, mu naan kooku sama promotionnaire la woon, moom mi ngi taxaw ci mbedd bi rek. Xam nga dugg ci école bokkul ak jot diplôme ba. Kon buñ jàpp ko adressé wu ci kilifa ku ne ñu jàpp ne ñëpp a war a yem. Waaw, adressé wu ci daara ju nekk te jotoo diplôme ba, loolu gis nañ ko fi ba tàyyi. Xam ne yow gaa yaa ngi ca mbedd ba balee ko taxawal, kilifa bu la romb nga ne ñoo bokkoon école. Loolu lu muy jëriñ dara la dul jëriñ yow. Loolu de mooy li nga xam ne moo am, moo jar a xàmmee bu baax. Kon ñooñu laa wax ne ku dellu ca la nga xam ne moom lañ bindoon. Bu dee ci wàllu aqida moom li mu ci wax daf ne man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wadur. Mu dëppoog li ma doon wax, képp koo xam ne jàpp nga ne am na ku la war a mën a jariñ fii wala ku la mën a lor wala ku la mën a jariñ àllaaxira ku dul Yàlla, nee na àdduna coono nga fi dëkkee, àllaaxira soo demee dëkkee coono. Fa soo kadd fasaaka fi daarayni la wax, soo kaddin wadur, coono ngay dëkkee. Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba mu ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jógee, mënta jóge ci ku weex, mënta jóge ci ku ñuul. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla mi maye dong la mën a jóge, waaye mënta jóge ci koo xam ne soppe la wala ab noon la. Gannaaw kon pas-pas boobu la doon jàngale, loolu mooy pas-pasu l'islam bi nga xam ne nit day gëm ne njariñ ak lor du ko wut ci mi def. Loolu kon soo ko yoree bu la nit tuumaal la yow léegi kooku da nga génn ci daaraam ndax li nga woote, kon yow kooku gëmatoo ko. Parce que ñu bari loolu la ñuy wax, soo waxee pas-pas bu mel ne man gëw ma wenn wali yu may xetli ko wala mu may yaram mu yowmal xiyam, ñu ne kon yow gëmoo diw, fekk ne diw moomu moom loolu la doon woote moom, yow moomee yaa ne ci école am te at mi woo, yaa xamut. Waaw, yow yaa xamut. Waaw, bu dee da nga ne sunna laay topp, ñu ne la yow kon toppatoo ko. Xoolal li mu wax fii, zahara li ana qisaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawab. Nee na zahara li, leer na ma naññ ne ana qisaman bil kitab, jafandu ci alquran, wa bi hadisil Mustafa ak sunna si yonente bi, nee na huwa sawab, nee na amul beneen yoon bu nit war a mën a jaar ba jàll, nee na amul dara lu ci nit yokk. Waaw, mu ne zalima nafsahu allati lam ya'tasim bil urwati al wusqa allati lam tanfasim. Nee na ku sukkandikuwul ci buum gu dëgër gii di sunna si yonente bi, tooñ nga sa bopp te da nga alko. Mu ne rajaau jannatin, yaakaar àjjana, bila taati, ci toppoo Yàlla, bi sunnatil maahi, jaare ko ci sunna si yonente bi, xuróorun ay nax la yoo xam ne yaati dana teew. Waaw, rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Lu tax na yow léegi boo ne nituk sunna laa, ñu la kon kooku yow gëmatoo ko, génn nga ci moom, te moom mu wax li kala koy wax toujours rek mooy waa ji duggoon ci école ba te admiwut rek kooka. Waaw, yow boobaa da nga gën a ñeme, da nga jëm a konte, parce que ñu bari fi mu ne li leen ragal a tey dund sunna, leer leen a dund l'islam bu leer, mooy ragal a ñàkk adresse boobu ñu leen daan adressé wu, jàpp ne suñ ko ñàkkee am na lu mu leen mën a jural wala am na intérêt yu leen di yàqal, te jàpp nañ ne ku dund l'islam bu leer da ngay tàqali ko ñooña, te fekk na mën ngaa dund l'islam bu leer. Ñooñu li ma leer mooy suñu dellusiwaat woon ci àdduna, ñi ñuy àndal mooy ñuy seet ne alquran ak sunna dong ci la ñuy teg seen mbir, ñooñu la ñuy àndal, waaye keneen comme mën a doon duñ la gestu. Wala suñ ko deful kon man danaa leen ne yow kat yaa fi bindoon lii ba noppi defoo ko. Waaw, kon seen bind bi day wujj kon daam ne leen, waaw, ndax li ñoo ko waxal seen bopp. Daal di joxe na qualité yi ñuy toppee nit. Li ma la waxoon ne nit dee su ko topp ci juddu, dee su ko topp ci alal, dee su ko topp ci xam-xam, dee su ko topp ci nguur. Moom définir na qualité yu mel na yi nga xam ne nee na ku bëgg a topp nit maanaam mu jaarale la ci l'islam na yor qualité yu mel nii. Daf ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Képp ku bëgg a am ngërëmul Yàlla jafandul ci sunna si yonent bi. Mel na am ñu ne ko nag ah sunna si yonent bi nag am na ñëpp mënuñu koo xam, am na il faut ñu ñuy jël di roy ci ñoom daal, ñoo xam ne jàng nañ ko ba xam ko, ñu def leen maître teg leen ci kanam. Maître boobu wax nu nu muy mel. Mu ne bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin anis sabil. Na seet toppkatu Yàlla boo xam ne du jeng ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, du wàcc yoon bi benn yoon. Kooku nee na su ko gisee nu mu koy def, mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ku mel noonu boo ko gisee nee na na la yar, jàngal la xam-xam ba nga xam, na la tàggat ci jaamu Yàlla ba nga mën a jaamu Yàlla, na defar say jikko ba nga bàyyi ay aada ki cosaan ki biddaa ki jikko yu ñaaw yi nga doone woon say maam yépp na nga ko bàyyi, kama yurabbihi bi tarkil aada. Su ko defee nag muntahijan mashaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Nee na mu sóoboog yow nag mashabu ahli sunna wal jamaa. Nee na loolu mooy benn pakk bu mën a dox diggante nit ak sawara, waaye beneen pakk amut. Wa tilka al junna mooy pakk ba. Muntahijan mashaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna.
Dellu waxaat ne wala simoo man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Bu ngeen dee wut ku ngeen àndal ci dem ci Yàlla, ci jéem a jaamu Yàlla jaar ci santaaneem, bu leen def ko baax ku ne rek ngeen ànd ak moom. Am nañu baax ñoo xam ne baaxale wuñu, saalix lañ waaye duñu muslih. Kooku kenn doyewu ko dara, li muy def boppam la koy defal. Koo xam ne bu nit ñi toogee day waxtaan ak ñoom ba waxtu julli jot mu dugg ci biir tëjub saalam, julli jàng alquran ba mu neex ko mu génnaat toogaat ak gaañ, du leen laaj sax ba xam julli ngeen wala du leen laaj dara. Kooku saalix la xëy na waaye du muslih. Kooku ku fa nekk yaay taxawal, yaa fa bàyyi sa bopp, waaye doo fa jëriñu ci dara. Moo tax mu ne wala simoo man laa yasaalu abida, ànd leen ak koo xam ne fu mu toll day jaamu Yàlla, waaye li rabbihi ila hudahu qaida, day wommate jëme ci njubug Yàlla gi. Saa bu la déggee nga nekk ci lu warta nekk mu tere la ko, saa bu déggee ngay def loo xam ne Yàlla santaane ko mu wax la la Yàlla santaane, sonn ci yow lool. Kooku mooy ki nga xam ne ku àndut ak moom yaa ngi nax sa bopp ak kooku mën a adressé rek. Dellu wax ne wa man ala xayril ilahi dallaka, nee na képp koo àndal mu lay tegtal boppam, di la wan boppam walu la Yàlla, fa firra minhu, daw ko, innahu adallaka, waaja sànk na la bu booba. Ku la wan boppam walu la Yàlla ak lu darajaam rëy rëy, mu lay nett jaloorey maamam, ay xuraafaati maamam, xarbaax yi maamam def rek la lay nettali pour nga bëgg a gën a attaché wu ci moom, kooka nee na bay boo wan ko gannaaw te daw, kooku daf laa bëgg a sànk. Waxaat ne gënanteeg nit ñi nekkul ci juddu, te nit ñi fi mu nekk erreur bi leen gën a kii mooy foofu lañ delloowaat mbir mi fi mu nekk. Jàpp nañ ne ko baax ku ñu war a topp il faut day sant nangam, day bokk ci famille sangam sant nangam. Moo dàq na loolu, nee na wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi'mal naasika. Nee na bul bàyyi jàng benn jamono, jàng ak jëfe. Nee na wa bihima, ci jàng ak jëfe, yafdulu man qad fadala, ku la gën nee na foofu la la gëne. Laa bintisaabihi liman qad ixtala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma at taaddubi. Nee na kenn mënu laa gën ci ne diwa ko jur, wala kenn mënu laa diwa jur ci mbooloo sàngam la bokk, waaye lim lay gëne mooy moo la gën a xam, moo la gën a jëfe, foofu la nit di gënantee. Kon diw sàngam yow loo jàng-jàng jàpp ni saa bu ñëwee da ngaa war a toog ci suuf, lu mu wax des ko war a def, des ko war a topp, te yow nga gën koo ragal Yàlla foofu, gën koo xam, loolu ku ko def sa bànneexu bopp nga ko teg, sa bëgg a sànku, yaa jubóog moom ci ay mbir, waaye kenn sant la ko. Wax ne itam nit ku jàpp ne mën ngaa amu mbaax fii ba jàpp ne gën nga kenn ba tax ngay tëkkoo wala ngay digga alake te muccagoo yowmal xiyaam, boobaa da nga sànku. Nee na in taxju annaka soo fadlin ala ahadin qabla najaati qadan min ayi insani faalam bi annaka soo Jahlin wa soo safain wa jaaka al ujbu wa stidraaju seytaani. Nee na képp koo xam ne jàpp nga ne gën nga kenn fii yowmal xiyaam te demagoo ba jéggi siraat ba taxaw seen waajoo xam ne jéggagul siraat fekkagu la, man nga ne koy yow feeg fekkoo ma fii maa la gën. Nee na li feeg yaa ngi wax nit ne maa la gën te yëggagoo foofa, nee na istidraaj ci nga nekk, mooy seytaane moo lay taxañ di la dugal ci ay bakkaar ba yóbbu la biir sawar. Waaw waaw waaw. Mu ne wa kullu man yansuru fawqahu lkilaab fal kalbu xayrun minhu doona lertiyaab. Nee na même ab xaj sax boo ko xoolee jàpp ne xaj bi yaa ko gën, nee na xaj bee la gën. Mu ne li anna asla kulla naasin aadamu wa huwa min tiini turaabi faalamu. Ndax nee na nit ki loo koy mën a gëne, nit ñëpp boo leen dàqee seen maam ci aadama lañ dellu, te nee na aadama ci suuf dong lañ ko bind. Fa lasta afdala aqi min ahadi li jahli ma tasiru fihi min qadi. Nee na gënoo kenn, li tax mënoo wax ne yaa gën kenn fii ci àdduna, da ngaa xamagul fooy mujj yowmal xiyaam moo tax. Ndax bu loo fi naw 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 sa jëf, loo fi naw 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 sa jaamu Yàlla, xamoo lu ca Yàlla nangu, xamoo lu ca Yàlla nanguwul, xamoo bakkaar yi nga def nu mu toll, xamoo jégal nañ la ko ndéet. Moo tax kon mënoo wax ne yaa gën kenn bay tabalaate àjjana ak di ram ak faral nañ koy bakkaaram ak néew buñ suul nga ne tàbbi na àjjana ak yooyu yëpp ay erreur la yoo xam ne ku koy wax ci sa bànneex dong nga ko teg, mais teg ko fenn, ndax yow sa mbiri bopp sax xamoo fu muy mujj ko. Waaw waaw. Loolu mi ngi ci Jawharu Nafis. Dellu wax ci wàllu bokkaale ne wa man xultu, mu jël bopp engagement ne xultu maa ne wa man talaba ridwaanal wara, ku sàkku ngërëmul mbindeef bi suxti rabbihi, ci loo xam ne day merloo Yàlla, fa xumrun ab dof la, yëmu ca waaye sookara day nelaw. Xam ngeen dof buy nelaw, dof dong dafa doy waaye boole ci di nelaw nag boole ci. Nee na koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmul mbindeef ci loo xam ne Yàlla dala cay sànja, Yàlla waxtoom bi jot nga naan comme sëñ diw la ñu liggéeyal dañ ko war a continuer, Yàlla waxtoom bi jot nga rek asaka ji nga rek dañ ko war a jox diw rek far génn ci, nga war a reyum tabaski ñu laaj la ko nga ne da nga koy far joxe doo reyum tabaski te Yàlla santoon la ko, yaa ngi sàkku ngërëmul mi def bi suxti rabbihi. Nee na yow fa lay sa yox nii ka du la jariñ dara ridal xalqi, ngërëmul waa joojee, isaa lam turdi mawlaaka, boo gërëm loowul Yàlla. Kon faxit na nga jeng an saa bàyyi wut ngërëmul mbindeef li saa jëm ci wut ngërëmul Yàlla. Fa lay sa yox nii ka ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka faxit an za lisa, bàyyil fële wut ngërëmul mbindeef yi, baye boo ñu mer, baye boo ñu matt seeni baaraam, baye boo ñu tëkku la, yow wutil ngërëmul Yàlla rek. Ndax nee na wala yadurruka Isa ardayta mawlaaka soxtu man lahu xasayta. Waa ji lay jaayug wilaaya ak jaayug xam-xam laaj lam tabaski joxe woo ko ne ko dama koy tabaskee, mu di la tëkku naan la yow da nga alkuran da nga kii. Nee na bu fekkee Yàlla gërëm ne rek lam lay wax du la wàññi dara. Waaw, bay boo rek nga dellu ci Yàlla. Kon noggutu yi ñu doggutu nit ñi nañ ko bàyyi.
Turu ñu leen di noggutu ñoom waxu ñu ko, ñoo dof, ñoo jëfandikoowul seeni xel. Dellu wax ne wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu soo waxami. Kuy def dof waa joo jël rek def ko sëriñ ne moo may jàngal, nee na da ngaa dof de. Nee na kuy wut da ngay wut maître bu mat maître. Wa man taallama, kuy xamlu, bila muallimin te wutoo maître muhaqiqin bu mat maître bu qualifié, nee na yow fa innahu soo waxami, ci ay defe rek ngay dëkk. Waaja de nee na defe na ne nangam, ci defe dong ngay dëkk. Nee na fajtaidoo fil ilmi ya ixwaani wa taatil mawla bila tawaani. Nee na góorgóorlu leen ci topp Yàlla ak jaamu Yàlla te rek sàkku xam-xam nag, ndax man faatahul ilmu maa taati fa sawfa yaxlamu la dal mamaati. Nee na koo xam ne xam-xam rëcc na la fii ak xam-xam bi nga jaamoo ko Yàlla, boo faatoo da nga xam. Man faatahul ilmu maa taati fa sawfa yaxlamu la dal mamaati, su faatoo dana xam. Ku xamul xam-xam fii, soo faatoo Yàlla jàngal la, jox la xam-xam bu leer nga xam li xew, ndax xam-xamu gis la lay jox bu boobaa, ilmal yaqin rek mbaa aynal yaqin. Waaw, na nga koy dégg gëm ko mbaa nga gis ko gëm ko rek. Mu ne wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin, kuy jaamu Yàlla nee na toppal li sunnati rasuli Ahmad al amin. Gaa ñi jaamu Yàlla di ko teg ci sunna si yonente bi, kooku kuy wut royukaay ñoo ñooy royukaay, kuy wut njiitul diine kooku mooy njiitul diine. Wajtani boo ahwaa nafsin wabtidaa wastaqiloo fi kulli xiinin bitibaa. Na ngeen wattandikoo topp seeni bànneex, na ngeen wattandikoo fent ci diine dara. Di nga li ma la wax ne ñoom fent ci diine dara kenn nangu ko. Kon lépp luñ la fental ci biir yoon bi, jekki-jekki na la del màggal barab sàngam wala barab sàngam dañ koy siyaare, loolu luñ sos ci diine la, bu ko def lankal, ndax kañ koy adressé wane ne mooy kilifa ga. Moom nee na wajtani boo ahwaa nafsin wabtidaa, bu leen sos ci diine dara, wastaqiloo fi kulli xiinin bittibaa. Na ngeen di yittewoo jamono bu ne lu la waaye wax na la wax fu mu dellu ci sunna nga doog ko mën a jëfandikoo. Ndax nee na is jumi al xayru fi littibaai wa jumi al charru fi libtidaai. Nee na lu baax lépp mi ngi ci biir topp sunna, waaye bon bon yépp mi ngi ci biir topp bidaa. Kon lu la waay kereyal, jaamu Yàlla gum la kereyal ak siyaar rek lu mu mën a doon, dañ màggal juddu sàngam ba dat sàngam la faatu woon wala dat sàngam la juddu woon, yooyu yépp yi ñu kere yi ci diine la bidaa la boo xam ne benn ci yow du ca juddoo, ay alal lañ ca yàq di ko ca perte yoo xam ne mënoon daa dem ci intérêt biir l'islam. Waaw, léegi nag mu wattandikuloo nit ñi tàbbi ci fiirug ñi nga xam ne dañuy nax nit ñi bëgg leen a jariñoo ci turu diine. Loolu lépp moom joxoon na ci ay labiré. Nee na woon qultu faman yurid salaaha al amali fal yarkanan lil awliya il kummali. Nee na koo xam ne da nga bëgg koo àndal bu teg la ci diine, na nga seet koo xam ne wali yu matal la. Wali yu matal nag waxuñ la mooy ku naan la damaa gént nangam. Wali yu matal ci alquranam wala koy wax allasina amanu wa kaanu yattaqun, ku gëm Yàlla te ragal Yàlla kooku mooy wali yu Yàlla, donte mënta naaw, donte mbu mu xotti ko la sol ak lu mu mën a doon, kooku ci nit Yàlla yi la bokk. Kooku nee na moom ngay jël, nee na ànd ak moom. Ndax mu ne isbaana jahran annama suyuuxu haasa samaani julluhum fuquuqu. Nee na sëriñi jamono ji lépp li ci ëpp ay fiir la, dañuy këppatal. C'est dañuy këppatal, dana defar kër gi ba mu rafet, defar saar bi, defar mbub mi sol, gaare oto bi, boo ñëwee doo ñëwee joxe ay 50 000 donc il faut nga joxe xaalis bu bari, ndax daan sëñ bi lii doyewu ko dara. Waaw, il faut loolu matériel yooyu ñuy defar dañ la koy fiire. Waaw, fi mu ne boo sëriñ bu la gën a néew matériel moo la gën a néew addiye ju muy am. Te ah sëñ bi da loo ko jox baax na, bi muy ñëw ab sareeta ko fi wàccee wala yooyu loo ko jox baax na. Waaye bu fekkee sëriñ bi Mercedes bu gaa bu baax la gaare, gome grand yi ba mu dëgër, kër ga boo fa demee état sa fa ne, addiye jagay joxe da nga ko seetaat bu baax, da nga ko seetaat bu baax. Moo tax mu ne gars yi dañ leen di fiire lool rek, na ngeen yow. Mu ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi walam yumayis bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan wa yadda'i al kamala wal wilaya yadhal wara bi kasrati riwaya. Nee na ñenn ñi nee na foo leen di fekk da nga leen di gis ñu ne ñoom ñooy jiitu, lu mën a xew ñooy doon kilifa gi, xëccoo xilaafa, ñoo mag ci dëkk bi, ñoo war a doon kilifa. Te nee na walam yumayis bayna fardin wa sunan, xàmmeewul farata ak sunna. Wa yajsibul wara, muy xëcc bindeef yi nag li moo jibil fitan, jëmee leen ci lu leen di alak seen àdduna seen alaxira. Donc am na kilifa yoo xam ne ku leen topp sa àdduna day yàqu, sa alaxira day yàqu. Wa yadda'i al kamala wal wilaya, nee na fu mu toll nag di woote ak mat ak wilaya, maa géntoon sàngam, sama taalibe sàngam bam ne nangam, bam ma ko ñaanalee ci place sàngam, len lu ne mu nettali la ko. Ah diw de waxtaan ngeen, ah kooku de place am sàngam de man la ci gisee loon. Xam nga loolu lépp al kamal wal wilaya lay jéem a woote, yaddaxal wara bi kasrati riwaya, di jéem a jommal nit ñi nag ci bari nettali, te li muy nettali dara du ca doon dëgg. Muy daal ci gàttal lii ma lay bëgg a wax, jàpp ko. Wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu sayxan fi saman. Nee na koo séenati mu nurub sëriñ rek dawal. Waaw, ci gàttal far ko yorate comportement boo xam ne rek jëmm ji ci boppam sëriñ da ngaa war a jëfandikoo ak moom ba ne ah diw ko nekk sëriñ la, waaye mu romb la rek nga ne kii sëriñ la, bay ba daw. Waaw, bu fekkee comportement bi dong mooy wane sëriñ bi moom ba dawal. Da ngeen a war a jëfandikoo ci biir waxam, ci biir jëfinam, ci biir xam alxuraanam ak sunnaam, ba nga ne ah waa ji kat ndekete sëriñ la, kooku moo jar a jàpp. Waaye sëriñ boobu romb foofu léegi ku xam nu mu tudd, nga xam ne kenn du ko xam, waaye jàpp nañ ne sëriñ la. Loolu la wax ne na ngeen ko daw toujours. Loolu day am, da ngay gis dëkk àll boo xam ne da nga fay nekk benn waaye dafa dër rek otoom bu baax sol gobew daal di ana borom dëkk mu ñëw muy kaay, mu ne ko seetal ma foofu xar, ñu seetum xar daal di tënk ci biir maalu oto bi, ba oto ba départ ñuy doog a laaj te waaw boobu sëriñ mooy kan.
Waaw, xam nga loolu, xam nga ñoom ñi def kër kër yi nañ ko defal ko lépp soxla woon lépp ba noppi xamuñu ko. Xam nga loolu moo di ndof, dañoo waroon a jëflanteeg moom ba xam ne ku yeyoo loolu la. Mu ne daal ci gàttal mooy lim lay bëgg a wax mooy lii, mooy nit ku ñuy topp, waxuñu ne saalix la ñuy topp waaye muslix la ñuy topp. Mu ne nag in lam tulaaxi muslihan, déglu leen bu baax, in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Nee na saalix, waxuma la saalix de, néewuma la ne ko baax rek foo ko gis topp ko, muslix laa la wax. Te muslix mooy koo xam ne day jéem a dund watawaasaw bil xaq, mais ku yem ci amanoom wa amilu saalihaati lu mu baax baax kenn waru koo topp, moom ñëpp a yem. Ki jara jaayanteel di def ay ndigalam di ko topp mooy ki nga xam ne pare na pour dund watawaasaw bil xaq, jéem a taxawal santaay la Yàlla, jéem koo dund. Kooku jullit ñi war nañoo dem jaayante ak moom, dugg ci biir diina ji ànd ak moom. Mun nag ku mel noonu boo dajewut ak moom nag, nga xam ne jamono bi gisoo fi kenn ku pare pour loolu, te man gisuma ko, gisuma fi mi kenn ku pare pour dund watawaasaw bil xaq. Ndax watawaasaw bil xaq ku ko dund ku ne doo fanaan sa kër, ndax watawaasaw bi sabri ji il faut dana tegu ci sa kaw, te loolu gaa yi ñemewuñ ko. Mu ne nag kon soo dajewut ak kooku nga xam ne mooy gindeekat boobu, jàngal yoonu yonent bi ba xam ko. Fa huwa sariatu nabiyil Mustafa salla alayhi salla musalliman alayhi sulwafa wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Jàngal sunna si yonent bi ba xam ko te maanu ne ci coow jàll dem, te xam ne lu la waay mën a coow ak lu ñu la waay mën a coow du la wàññi dara, yaa ngi ci yow yoon bi nga xam ne moo jub. Kon moom kon dem na ba tegtale ne nit ki mën naa dem ba tollu jamono yoo xam ne sax mën naa bañ a askanu ci kenn bu booba, ndég li fee gisul koo xam ne kuy defare la. Waxuñu ku baax, ku baax moom am na, mais kuy defare lañ wax, ndax ku baax baaxu boppam la yor. Waxuñu saalix, muslix lañ wax, muslix boobu moo jara àndal. Mu wëlbatiku nag ci gaa yi nga xam ne nag dañuy exploiter nit ñi di lekk seeni alal, ñooñu bàyyiwu leen de. Ñi niti jamono jii nga xam ne seen turu diine ak seen daraja yu rëy yooyu yëpp lekke ko alal ñi lañ ko wute, nee na ñoo yées ci bindeef yi. Mu ne sarrul waral lasina yaqusuuna bi diini amwalan wa yaakuluuna butoonuhum takunu kal xusuuri xadan wa kal buyooti doona suuri tasal aqaaribu ma al xayaati fiha bi taasibin bila mamati. Loolu lépp ci Jawhar Nafis la nekk. Nee na ki yées ci bindeef yi mooy kuy jël alal ci turu diine, nga xam ne lañ la jox, parce que gars yi daayira bi ñu werseek kees geek lépp lu turu diine lañ ko joxee rek, jàpp nañ ne sëñ bi moom diine la fi taxawal. Nee na yow nga dal koy envoyé ca banque ba, wala nga fondation ko ab étage booy bëgg a tabax, wala nga takkee ji ko jong ma ju rafet, wala nga wàccee ji ko ab oto. Nee na yawmal qiyam Yàlla sa biir daf koy yàwwi ba mu toll ne tabax, mu sol ko ay jaan ak i jiit ba mu fees, ñu du leen lekk di matt alal jooju nga doon lekk ci doomu aadama yi. Ñi nga xam ne dañuy exploité alal yi doomu aadama di ko lekk, di laaji tabaski di ko lekk, di laaji tool àllarba di ko lekk, di laaji asaka di ko lekk, di laaji sas di ko lekk. Nee na yawmal qiyam Sëriñ Tuubaa mi ngi koy adressé, ku koy adressé moom lii la la wax, yawmal qiyam Yàlla day yawwi sa biir duy ko ay jaan ak i jiit ñuy lekk ba génn alal jooju. Moo ko bind, mi ngi ci téeram Jawharu Nafis, ku weddi mën ngaa dem seet ko foofu. Kon daal ci gàttal li ma bëgg a wax mooy kon mën ngaa xamee ne kon ñooñu nit ñi ñoo soppi seen gannaaw, ñoo soppi mbir mi gannaaw bi tërale ko neneen, def nattukaay yi muy ab juddu wala daraja ju rëy, te defatuñ ko muy ak ragal Yàlla ak topp Yàlla. Waaye ñoom amuñu kenn yu koo xam ne mën nga leen a yey ci ne kii ma àndal mu dema nax jaarale mu ci aw yoon, sa jëmm laa ko toppe woon. Loolu ñoom booba mën nañ caa seet wecc bu booba. Kon daal nit ki texee, nit ñi texee di gi nga xam ne kon ñu ngi koy texee di ci pas-pas bu metti bi nga xam ne moom la ñuy dund, am ko ci texee di àdduna, te bu ñu tuubul nar ko cee am ci texe àllaaxira. Li ñuy def mooy jéem cee génn, te nag jéem cee génn gi mooy xam noon yi nga xam ne ñoo leen ci jéem a téye. Jullit ñi fi mu ne ci ñaari front la ñuy xeex, maanaam ñaari terrain la ñuy xeex fi mu nekk. Am na ci biir ñu leen di xeex ci biir, ñoo xam ne mooy ñi jéem a yàq seen pas-pas te di leen wan ne am nañ ay cër ci Yàlla, mën nañ leen dara, mën nañoo faj seeni soxla ba nit ñi di leen gën a gëm di attaché wu ci ñoom. Ñooñu mooy ñi ñu tuddee sëriñ ci jamono ji, wala ñi ñu tuddee jabar, muy képp kuy jéem a yàq pas-pasu nit te jaarale woo ko siraatul mustaqim, waxoo ko la Yàlla wax, kooku yaa ngi yàq diine ci biir. Am na ñu yàq diine ci bitti, te mooy ñi nga xam ne mooy atte yi ñuy atte te du atte l'islam, te même atte yooyu ñooñu la ñuy jëfandikoo waat pour mën a jàllale seen loi yooyu lu ñuy teg. Lu ñu teg lu ne ban xam ne lii war nañ koo mën a gàllankoor, koo xam ne lu ñu tëral bu leen ñuy leeral l'islam bëggee attaqué, ñooñu ñooy taxaw jàkkaarloog ñoo daj ji loola saxal ko ba mu leer dañ jàll. Am na ñoo xam ne ci tam ci loolu lañ nekk, jullit ñi lañ leen xàmmee. Du koy wax ci diine ku nekk ñu jàpp ne ku ñu war a mën a topp la. Nit ki la muy wax da ngay jàpp la ko tax di wax, kee toog fee di wax lu ko fa tax a toog di wax ngay seet, mais bul jàpp rek la mu wax. Bari na ñoo xam ne la ñuy wax place bu ñu bëgg a garder wala mbir mu ñu bëgg a wayefal ci ba ci nit ñi, loola moo leen ko tax di wax, waaye du l'islam bu leer. Kon daal li wóor mooy ci tëj bi mooy ñun ñëpp maa ngi leen di woone nañu dellu si waat ci alquran, jàng ko bu baax, moyens yi ñu ko mën a jànge yomb na, mi ngi fi, alquran na ngi fi, ñiy tafsir alquran na ngi fi, ñi ko mën a leeral a ngi fi. Nit ki na ca dem leerlu pas-pasam ba mu wóor, lu mu war a gëm lu ne mu gàll natt ko ci biir alquran, peese ko ci ba mu jox ko poids bi mu ko war a jox, mu doog koo fas, doog koo gëm. Ñu jàng sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jaamu Yàlla yi ñuy def yépp ñu jéem ko dëppale ak moom.
Su ko defee itam nattukaayu mbaaxit ñu def ko ci benn nattukaay képp, def ko ci ragal Yàlla. Ndañ bàyyi jàpp ne diwal a gën ngir ab juddu, wala diwal a gën ngir xam-xam, wala diwal a gën ngir daraja, wala diwal a gën ngir alal. Yooyu nañ ko teg fële te delloo siwaat def nattukaayu Yàlla bi muy inna akramakum indallahi atqakum. Loolu suñ ko delloo siwaatee, jàppaatin ne ab noonub Yàlla muy ab yéefar wala naafiqit, kooku warta mën a jullit, warta mën a jariñoo ci moom dara lu may lu mu ko andil lu nekk luy koy delloo gannaaw ci diinam la. Yii su ko jullit ñi xamee, jàppaat seen pas-pas, danañu mën a mucc. Yàqkat yi leen di yàq dana mën a fegu. Su ko defee danañ mën a dund seen diine ni leen ko borom tabaraka wa taala sante. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warsuqna ijtinaba, wa salli allahuma wa sallim ala sayidina Muhammadin wa sallim.
Allahu akbar, allahu akbar. Sunu mbokk mi doon def waxtaan wi, daanu ko ñaanal, wax ne ko jazakallahu xayran anil islami wal muslimin.